Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Moustapha Diop di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi lu sabab waa CENTIF ñu nekk actuellement di amal ay enquête jëmale ko ci jëmm kii di Madiambal Diagne, te ne ci li ni mel ay rétrocommission yu toll ci 21 milliards la ñuy toppee kookee di Madiambal Diagne. Ci li ni mel, kii di Moustapha Diop ne ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, kii di Madiambal Diagne moom moo nekkoon aku facilitateur, maanaam ku yombaloon benn marché bu doon jaar ci diggante ministère de la justice ak entreprise bi ñu dippee Ellipsis Project International. Ne marché boobee lu ko taxoon a jóg moo doon ñu daal di tabax lu tolloog 20 palais de justice ci ay gox ak goxaat ci réewu Sénégal, waaye tamit ñu daal di tabax benn direction de la surveillance de l'enfance, waaye tamit ak ay administration pénitentiaire, waaye tamit ne moom lañ daal di waroon a tabaxee hôpital bu daal di nekk ca Ourossogui. Nee nag marché boobee jaaroon ci diggante Ellipsis Project International ak ministère de la justice, ne 250 milliards de francs CFA le ministère de la justice waroon na jébbal entreprise bi ñu dippee Ellipsis Project International. Waaye kii di Moustapha Diop daal di wéyal ne njuuj njaaj bu daal di am ci marché boobee jaaroon ci diggante Ellipsis Project International ak ministère de la justice ginnaaw ba président Macky Sall nekk woon ci bopp réew mi, moom mooy que ne amut woon akub appel d'offre comme nu ko code des marchés bu Sénégal prévoir, ne akub ministère balaa muy joxe akub marché ci benn domaine bu précis daa war a daal di laaj entreprise yuy yëngu ci domaine boobee yépp. Bu ko defee mu daal di comparer proposition yooyee yépp, daal di ciy tànn bu gën bi nga xam ne moom la akub entreprise daal di def, mu daal di jël entreprise boobee, mu daal di gagner marché bi. Waaye kii di Moustapha Diop ne luñ daal di nemmeeku ci marché boobee moom mooy que ne amul akub appel d'offre, waaye tamit ne ci marché boobee kii di Madiambal Diagne da cee daal di jot akub rétrocommission mu daal di toll ci 21 milliards de francs CFA. Te ne tamit kookee di Madiambal Diagne ginnaaw ba mu daan jot xaalis boobee ñëwul woon directement ci ay poosam, waaye ne xaalis boobee dañ daa am ay raccourci, ndax ne dañ koo dugalal ay prosam, te ne ñooñee après ñoom ñoo jël xaalis bi daal di ko koy jébbal. Waaye tamit ne waa CENTIF daal dinañuy nemmeeku ko ne ci 250 milliards yooyee nga xam ne moom lañu waroon a jëfandikoo ci projet yépp yooyee nga xam ne daal dinañ koy tàmbale, jot nañ cee daal di décaisser lu tolloog 90 milliards de francs CFA, te ne travaux yi avancé wuñ. Nee nag li ni mel moom moo sabab waa CENTIF ibbi ay enquête daal di koy jëmale ci jëmm kookee di Moustapha Diakhaté, te ne ñooñee ñoo ngi daal di amal akub rapport bu toll ci 300 pages, te ne si lu yàggul dara kookee di Madiambal Diagne dina dem daal di uyu jëmale ko ci rétrocommission yooyee daal di toll ci 21 milliards de francs CFA yu mu jotoon ci marché boobee nga xam ne akub marché de gré à gré la. Ginnaaw li ni mel, kii di Mamadou Ibra Kane di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu parti politique bi ñu dippee Demain c'est maintenant, biral na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne bu yoon defee yoon, premier ministre bii di Ousmane Sonko du mën a daal di nekk candidat ci élection présidentielle 2029 yi ñu nama amal ci réewu Sénégal. Si li ni mel, ñu sukkandikoo ci kii di Mamadou Ibra Kane ne kii di Barthélémy Dias ginnaaw ba mu dugalee akub recours biir Cour suprême, te waa Cour suprême daal di dàq recours boobee, te ne li ni mel di firndeel que ne kii di Barthélémy Dias daa am akub condamnation définitive, ne li ni mel dafa am akub conséquence directe jëmale ko ci inéligibilité wu kookee di Barthélémy Dias, te moom mooy que ne dafa daal di perdre Mandat wu maire bi nga xam ne moom la amoon ci biir mairie ba ca Dakar. Waaye tamit ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba avocat mi dugalee akub rabat d'arrêt jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante moom ak kii di Mame Mbaye Niang, te ne si li ni mel waa Cour suprême daal di dàq rabat d'arrêt boobee, te ne li ni mel di tekki que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa daal di am akub condamnation définitive bu ñu amal ci jëmmam, ne kon bu yoon defee yoon, kon kii di Ousmane Sonko tamit li ni mel dafa war a daal di am akub conséquence directe jëmale ko ci inéligibilité ma ci réew mi di Sénégal. Te ne conséquence bi moom moo war a doon que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko du mën a daal di nekk candidat jëmale ko ci élection présidentielle 2029 yi ñu na ma daal di amal ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, ginnaaw bañ dégloo ci haute cour de justice ci réew mi di Sénégal juróomi ministre yu bokkoon ci régime président Macky Sall, daal dinañ fay convoqué démb juróom benneel ministre bu bokkoon ci régime président Macky Sall, te kookee du kenn ku dut Aminata Assome Diatta mu fi nekkoon ministre du commerce ci régime président Macky Sall. Si li ni mel, lu sabab juge Abdoulaye Ba di premier président bu cour d'appel présidé woon akub audience biir haute cour de justice ngir ñu daal di déglu kookee di Aminata Assome Diatta, moom mooy que ne kookee moom moo fi nekkoon ministre du commerce ci régime président Macky Sall ci jamono ji nga xam ne kii di Mansour Faye moom moo fi nekkoon ministre du développement communautaire, de l'équité sociale et territoriale. Te kookee di Mansour Faye ñu daal di koy jiiñ ko ne dafa détourné lu tolloog 2 milliards ak lu topp ci xaalisu sénégalais yi ci fonds force Covid 19 bu ñu ko dénkoon, te mu tolloon ci 80 milliards de francs CFA. Kii di Aminata Assome Diatta mi nga xam ne nag moom moo nekkoon ministre du commerce ci jamono joojee, dañ koo daal di oolu ci haute cour de justice en tant que témoin ngir mu daal di andi ay témoignages, waaye tamit daal di wane prix bi nga xam ne moom la kii di Mansour Faye waroon a jëndee ceeb bi en réalité ci réewu Sénégal, ndax ñoom ne kii di Mansour Faye fu mu daal di amalee surfacturation moo ngi bàyyeekoo ci njëg li nga xam ne moom la jëndee woon ceeb bi ginnaaw ba mu fi daan nekk ministre du développement communautaire, de l'équité sociale et territoriale ci réewu Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir insha Allah.
Sant ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.